Est-ce que duñu alerter nit ñi? par rapport ak yow, loolu la demee rek.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag, phénomène boobu laa bëgg ñu tàmbalee, nga analyser ko laataa ñuy ñëw ci loi bi en question, ñoom nin ko tënkee, nga wax ma ci sa appréciation.
Yaa Moussa, phénomène ngóor jigéen lu yàgg ci àdduna la. Su ma juumul, am na sax Sodome xaw ma ak Gomorrhe.
Exactement.
Am na ci ay yonente Yàlla yu bari yu nga xamante ni affronté nañ loolu.
Luut ak Nuux ak ci seen i njaboot ak seen peuple.
Loo ñoom Luut ak Nuux, ci seen i Njaboot ak seen i peuple ak seen i waa kër. Yàlla dëpp na fi réewum lëmm ndax xeex ak ñoom, menacé na leen, tëkku na leen, mais daf ci am ñu efféminé, am ñu nga xamante ni tayuñu ko. Moo jox naa la sànq benn jox naa la la fois passée beneen mécanisme bi nga xamante ni fœtus bi ñuy transformé par le biais des médicaments et des vaccins. Mooy ñu juddu efféminé, fœtus bi juddu jigéene, am si ñu nga xamante ni dañoo jigéene, mais dooñuñu ko. Ki ni sanctionné mooy ki juddu doon góor ni léng def sa bopp jigéen, wala ku juddu doon jigéen ba fa góor dem topp jigéen. Ñooñu noonu lu yàgg ci àdduna bi la, te tubaab yi dem nañ sax ba jox sañ-sañ xale bi ni ko bul ko teel a tànn loo genre am. Xale bi bàyyi ko mu dem ba 18 ans mu décider ban sexe, ban voie sexuelle lay jël. Bàyyi ko mu judd ba am 18 ans, xool ni yaay jeeg papa ji man jigéen laa de sama bopp te pourtant góor la. Wala mu judd ni yaay ji man góor laa de sama bopp te fekk jigéen la. Ñooñu noonu danoo nekk ci benn programme bu ñuy dawal, programme bu yaatu. Ci biir programme boobu noonu daf ci am benn idéologie bu nga xamante ni ak benn pensée, mën naa ni benn théorie, mais benn terreur bu ko porté. Bu ñuy wax le grand Israël. Ce grand Israël là dafa ne ci ay tànk subaas, dafa ne ci ay tànk yu nga xamante ni lii ñu lim nii loolu ci la bokk. Parce que lépp lu nga xamante ni dañuy liggéeyal Iblis, lépp lu nga xamante ni day neex Iblis, lépp lu nga xamante ni du jaar yoon, ñoom dañ ciy dox. Léegi nag ñoom ñoo yor doole, yor sañ-sañ, ñoo créé première guerre, deuxième guerre mondiale, ñoo créé lépp luy bon bon ak musiba bu am ci kaw suuf si. Ci kaw manipulation masse yooyu ñuy def. Comme ñoom Adolf Hitler. Juif la bu contré woon yeneen juif, mu jaral ko mu exterminer, rey ci lu tolloog ay 6 millions. Ñu déclaré ni dee na, fekk deewul. Hitler a nga Argentine après bi guerre bi jeexee. Moom Hitler sax mooy baayu Angela Merkel. Ci loolu mi ngi ci dossier Epstein bi.
Hitler.
Mooy papay Merkel.
Angela Merkel.
Moo jur Merkel, ancien chancelier Allemagne.
Mi fi newoon Ancien chancelier.
Te yooyu yëpp Mi ngi ci Epstein bi de.
Hitler baayam.
Mi ngi ci Epstein bi. Yooyu yëpp c'est des dossiers yu nga xamante ne lu extraordinaire.
Non, man kay Du ma la weddi, ndax newoon nga ñu fi Assane II waajuram sénégalaise la, coow li bëri, Ahmed Khalifa confirmé ko bi it, danaa ci tey rek ba après.
Ba boobu.
Ba boobu ñu dikkaat ci leer.
Léegi yooyu noonu ñoom ñooy tànk yi ñoo yor lépp luy financement aussi. Te financement yeeg fonds yi lu ci bari ña ngi ko waxtaanee 1944. Amoon na ci économiste bu mag bu tuddoon John Maynard Keynes. Ñoom ñoo planifié waxtaan lépp lu nga xamante ni tey mooy fonds financement yii ak secteur yeeg réseau yii nii. Ay FMI ak Banque mondiale ak Banque internationale d'investissement téye. Ñun dëkk yi ndaw yi nga xamante ni sub-Sahara lañ nekk ak dëkk yi nga xamante ni ay anciennes colonies la nag yooyu, te sunu économie sañ-sañ bale demeewul noonu, bokk ci benn accord bu nga xamante ni monnaie coloniale lañ koy tuddee, ñu koy wax franc CFA. Mu am ay 11 accords secrets yu ko tënk. Ci 11 accords yooyu noonu, yow Sénégal da ngay rendre sa bilan trésor, da nga koy rendre chaque fin d'année, da nga koy jox France ni ko at bi da lii laa liggéey ci xaalis. Fii laa ko dugal, lii ak lii laa ci def. Ba pare ni ko am or a ngi nii, sama dollar, defaral ma ci ay billets ak ay pièces. Léegi ñoom ñoo lay jox parfois orientation yi ngay demal ci ay organisation, ay ONG. Parfois ñoo naan la boo bëggee financer sa jàng wala sa njàngale, wala boo bëggee financer sa cinéma wala sa culture, jëlal organisation bi mu piloté la. Mais organisation bi danaan la ñii nga xamante ni ay borom ñaari tur la, ñooñu da nga leen di bàyyi ñu nekk ci jàmm, parce que ñun aussi danoo am suñuy voix. Léegi fu ñu koy awale mooy nit libre na, démocratie la, liberté la, kenn warul tënk nit. Ñoom foofu lañ pensé boobu lañ ko teg. Maintenant ci kaw pensé kenn amul droit tënk nit boobu noonu, danoo war a bàyyi kenn ku nekk dund lu muy dund. Ca la ñuy awale ni nit bu sentiree boppam def lii, bàyyi ko ci. Fekk na objectif bu dëgg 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 mooy jaamu iblis bi ne ci ginnaaw. Léegi bu dee yow da nga nekk ab dëkk bu nga xamante ni amoo sañ-sañ ak doole pour téye sa alalu bopp. Léegi yow boo bëggee fay lekk naan, téye say fonctionnaire, gérer sa dëkk, jot ci yenn financement ak fonds yi, day jafe pour nga ñëw rek ni da nga leen di criminaliser, xeex leen. D'autant plus que yow sa xaalis CFA moomoo ko, yoroo ko. Léegi nag du coup loolu day nekk beneen liggéey bu nga xamante ni day nekk coow bu metti pour nga xëy rek dagg lépp. Moo waral dëkk yi ndaw yi, moo waral dëkk yi nii am problème dëgg pour xeex loolu. Parce que mënoo xëy ni këtt ni jonn rek dagg ko. Il faut nga commencer si ay durcir, demaat gën a durciraat, le temps ngay régler waale yow sa monnaie, di régler waale sa économie, ba koroog nga koy jàpp.
Léegi nag mi ngi mu nekk nag benn jàngat bu nga xamante ni dëkk yu bari jaar nañ ci, mu nekk problème bu nga xamante ni ñu bari ciy jaar, mais nag nekkul lu war a tax ñu bañ ko def. Surtout bu nu ko campagne. Surtout bu nu ko campagne, nekkul lu nu war a bañ a def. Volonté la rek ak fit donc nag.
Ok, alors ñu ñëw ci la loi en question, parce que bii pa baatu crime bi dàq nañ ko. Te sax lii nu proposé bu jegewul crime amma weesu na ko. Ça pose débat nag. Ndax ñii nee nañ criminalisation ngeen ñu waxoon, mais li nu gis du criminalisation, daanaka durcir, dañu durcir peine yi. Voilà, mais ñu durcir peine yi de telle sorte que daanaka génnul ci crime. Alors loi bi yoon ni ñu ko tëggee te nu war ko voté, ci wàllu proposition lañ tolloogum. Ousmane Sonko assumé na bi yoon porté yëf yi comme ni ñu ko waxee, danaa ci dikk. Yow dal na sa xel, lan moo ci sa njàngat? Ndax lii nu proposé fi mu ne nii doon na moyen pour mën a lutter tey jii nii ak borom ñaari tur yi, waaye du yem ci borom ñaari tur yi, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo leen di fësal, di leen jàppale ba ci ay kuréel yi.
Waaw, mais loolu dàqu leen ba nu jeex de, génneewu leen réew mi de, ñu ngi fi ba tey. C'est que dañ leen dul waneeti. Ni Zal Mbaye amoon sañ-sañu taxaw di statut yi, caméra yi ak micro yi dem wër ko. Muy toggi ay mbaxala mi ki yooyu mbere mbese gi, ñu leen di bàyyi ñuy wanewu ak fecc, di organiser seen i tànn biir ak i concert. Loolu la caméra yi dootul waneeti, moo dul feeñati ci biti. Mais teewul bu nu làqoo seen biiri kër, seeni appartement, bu leen fa kenn fekkul, kenn tegu leen bët, ña nga ca.
Waaw, loolu c'est seen cadre privé la.
Waaw, léegi nag bu nee criminalisation.
Dafa am loo attiré sama attention sax.
Waaw, bu nee criminal
Ñun médias yi, il va falloir Ci loi bii di waaj ni loolu ñuy wax apologie.
ñu moytu. Ñu moytu di dékk caméra.
Képp ku nekk ci réseaux sociaux yi wala yore média, boo yeboo nga bàyyi xel lii nag. Xëy na dama ci alerter sama bopp, di ci alerter sama mbokku taskatu xibaar yi, parce que souvent ñun bokk nañ ci ñi nga xamante ni tey jii ni ñun ñooy propager nit ñi nga xamante ni yii pratique dañ koy faral di def, di ci ut buzz, surtout ci réseaux sociaux yi, Arona.
Loolu lañ war a bàyyi. Nañuy bàyyi kuy wut people wala du wut ay vues, nga gàddu sa benn caméra ak sa benn micro, ñëw fekk ko nga xamante ne leer na la yow kii lim ne Yàlla bëgg ko, société bi bëgg ko, état bëgg ko, mais pour wutum vue ak toppum kaa ba xale yi jigéen ñi nekke, parce que góor ñu bari xale yi jigéen yee leen def ay góor jigéen, ñu dékki leen micro, wër leen, ñu nekk ci détail, nekk ci yu ñàkk fayda yu nga xamante ni yow ngay gàddu sa caméra ñëw dékk. Léegi loi bii nii nee na apologie mooy képp ku ciy dox, di ci waxtaan, nga koy tàccu, nga recruter ko, di ko laayfal, di ko tegal caméra, daan di ko financer, di ko defal parrainage, di ko defal sponsor, di ko soutien. Yow bu la fa fekkee, yow it dinañ la tëj ay ati kaso te dina la amende ay millions, yow miy jàppale kii nekk ci loolu yow.
Ah, Djily Mbaye dégg na li may wax, xam nga ñoom dañu ay ci réseaux sociaux yi.
Waaw, léegi ñoom ñëpp laa, képp ku dékk caméra ak micro, télé ba ka yan woon micro ba, ka demoon dékki caméra ba ak site ba ko jàllale, yéen ñëpp loi bi nee na leen, yéen ñi fi nekk di jàppale ñooñu noonu, di leen wane, di leen fësal, yow ak ñoom yéen a bokk atte, yéen ñëpp la ñuy yan tëj.
Waaw, defe naa tuuti ak may dégg, maa ngi koy nuyu de passage. Tuuti illustration yi tamit, yooyu moom xam naa nañ ko ci sóor tamit. Kon ci apologie bi la nar a bokk ci mbirum borom ñaari tur yi, pas d'illustration, pas de wane li nga xamante ni daal.
Amul droit wane ko ba nit di ci teg bët wala ñuy fës. Amul lenn loo leen mën a fësale, lenn loo leen mën a fësale. Bu la ci fekkee nga koy jàppale wala nit ngay tàntal nit ci réseau yi, ci télé yi ak fu mu mënti doon. Buñ ko jàppee dana lay jàppale.
Ok, parce que comme ni nga ko waxee léegi, projet de loi bi li muy visé mooy amoon na fi article bi nga xamante ni moom mooy 319 mi nga xamante ni sunu code pénal moom moo doon xeex li ñuy tuddee acte contre nature, mais durcir ñu woon peine yi. Waaye bi yoon nag, avec précision de la définition des actes contre nature, dinañ ko ci leeral, durcissement des peines et intégration de l'apologie, waaye tamit et du financement de ces types d'actes dans les sanctions. Loolu tamit wax nañ ko ci. Te Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu à l'Assemblée nationale, nee na: «J'ai personnellement transmis hier le projet de loi relatif à la lutte contre l'homosexualité que je porte personnellement, ce que j'assume pleinement.» Ndax lii nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ak lii ñu nar ci loi bi tamit, tey war nañ cee mën a rafet njort, parce que boobaak léegi tamit, il faut oser le dire, xaw na yéex ci waxtu wi, ndax presque 2 ans ba sax kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy xeex li nu mel, Ànd Sàmm Jikko Yi consort, ñu ngi doon manifester, di génn dans les réseaux, jàpp ni régime gi lim ñu digoon wala lim ñu waxoon nekku ci.
Mais nii loi bu ñuy criminaliser nii lay commencer lii.
Ci nii lay commencé. Léegi bu ñu demee un an, bu ñu demaatee un an, un an, 2 ans, yaa Moussa, dindiwuñ ko, man mën naa la giñal nit ñi du fi dañ. Parce que nga durcir ko mooy nga am foo téye, mais yow it comme moomoo sa bopp te mënoo sa bopp te da ngay tàllal loxo, te li ci ëpp ci li ngay tàllal loxo, ñoom ñoo la koy jox. Doo ko def brusque, parce que boo ko defee brusque, ñoom mën nañ tëj say robinet yëpp, sombre sa dëkk.
Dëgg la.
Da ngay téye, da nga leen di téye ci benn tànk, yor leen ci beneen loxo bi. Léegi nag li ñu war a def jamono ji, li ñu war a def jamono jii nii, jamonoy homosexualité bi ni mu ne kii à la une nii, li ñu war a def dëgg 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 mooy dem régler ji suñu monnaie. Mooy nan fexe ba lijjanti franc CFA bi ci beneen côté bi, parce que mooy monnaie vecteur bi nga xamante ni moo leen di may doole. Du xaalis, loolu chaîne la, buumu njaam la bu nu yeewu ak France ak Europe ak ñi ñuy jox financement yi. CFA ngay dagg, soo ko daggee nga mën sa bopp, boo mënee sa bopp moom sa bopp.
Souveraineté monétaire.
Boo ko amee tey tey, bu nu amee monnaie bu bees tey tey tey, nga am banque, am or bu ko garanti. Woo suñu mbokk tëggu Sénégal yépp ni leen du leen demati Dubaï, defar leen banque de l'or. Ñuy dem di garanti, di indi, ñu am lu certifié suñu xaalis, muy étalon d'or. Bu xaalis bi, bu loolu duggee 8 heures, 9 heures, wooteel Assemblée nationale, criminaliser ko ci saasi si saasi, ñëpp am jàmm. Mais nag waroo ñi waaw cédé, durcir ko ba pare ñu continuer waat, bàyyi waat leen ci biir dëkk bi ñuy def lu leen neex. Wala boog ñu tey ko am exprès yor sida bi di ko tasaar ci biir réew mi, ñu leen di protéger. Ak naan seen bulletin de santé waruñu ko publier, loolu du yoon, yaa Moussa, loolu du wax.
Non, parce que cas exception la.
Loolu cas exception la.
Du yoon.
Du yoon.
Sur le plan légal. Parce que Loolu la attekaay yi dëkk bi ci wàllu secret médical wax.
Sur le plan légal.
Waaye am na fi ñuy toll nag, exception la.
Mais ki ko tey Exception boobu nag
C'est pour éclairer la lanterne de ceux qui nous suivent, parce que y en a qui en ont fait maanaam un débat.
Si si. si si.
Oui, ne oui, waruñu exposer nit ñi comme ça.
Non, médecine, justice day tere loolu.
waruñu xaawi seen sutura comme ça.
Médecine ak justice dañuy tere nga jël feebaru nit di ko wili pande. Mais nit bu feebar tay ko, jël feebaram tay ko, teg ko ay nit. Kooku dañ ko war a ràññee pour ñu moytu ko.
Dëgg.
Jeex na. Moo tax amul benn loi bu nekk ci kaw beneen loi. Xalaat la rek, ak xalaat ak bon sens ak xalaat bu rafet aussi. Yaay xool foo koy orienté rek ak fu mu gën a rafete. Donc nan lijjanti sunu monnaie, ñu criminaliser homosexualité bii, parce que nii sunu société, nii sunu religion, nii sunu gëm-gëm, amul benn bu ci ànd ak lii nii, yaa Moussa. Te nag dañ ko campagne woon. Ça veut dire que balaa 2029, ak lu mën a xew, balaa ñoo dem élection 2029, fii war nañ mën a dégg loi boobu noonu, mu jàll, ñu voté ko, mu jeex.
Niñ ko tëggee nii.
Waaw.
Niñ ko tëggee nii.
Ni nga ko tëggee nii.
Waaw.
Xam nga durcir nañ ko.
Waaw.
Ni nga ko tënkee nii rek nga koy téye rek. Dem ak moom rek def ko loi.
Ousmane Sonko moom def na ko affaire personnelle am.
Si.
Déjà comme ni mu ko leeralee, defe naa war nañ ci mën a Xëy na tamit ñi nga xamante ne tey ñoo doon mener combat ak artu ak alerter pouvoir bi, peut-être xëy na ñoom itamit dinañ am après seen réaction que cette fois-ci est-ce que xel mën na dal par rapport à cette proposition de la nouvelle loi bi nga xamante ni moom moo fas yéene xeex lépp lu jëm ci biir ci mbir borom ñaari tur yi, Arona.
Am yaakaar.
Donc s'il n'y a rien à ajouter sur ce point lu ñeel borom ñaari tur yi, parce que tamit am na loo xamante ni da ñu koy baaxoo di defal, parce que au-delà mbiru borom ñaari tur yi, mais souvent tamit mën a joxe ay xalaat pour ñu xeex réseau yi, lobby yi, source yi, parce que amoon na loo xam ne leeral nga ñu ko woon affaire Epstein bi, parce que am na loo xamante ni faut que askan bi xam ko ci ñu mën a jël seen matuwaay ci mbiru borom ñaari tur yi, parce que tamit indi loi, est-ce que tax na mu dañ fi complètement?
Déedéet, indi loi taxul mu dañ fi complètement, yaa Moussa. Ba pare dafa am lu jiitu loolu noonu lépp, mooy éducation bi. Mais ci ginnaaw éducation dafa amaat beneen domaine bu nga xamante ne armée bee ko moom, muy service militaire. Sa santé boo ko téewul, sa alimentation boo ko téewul, ba ci li ñuy lekk, yaa Moussa, ba ci li ñuy lekk, li ñuy naan, dafa am jeexintal ci comportement xale yi. Sunu lekk ak sunu naan dafa am jeexintal ci comportement xale yi, comportement bi ñu yor. Lu tax mënuñu toog 2 heures de temps concentré wu? Lu tax mënunoo noppi? Lu tax foo leen fekk ñuy tëb ko dal? Lu tax xeex yomb leen? Lu tax jam yomb leen? Lu tax dóorante yomb leen? Lu tax def lu ñaaw parfois ñuy am envie di ko def? Ba ci lekk gi, Ak naan gi nii importé day am jeexintal ci comportement xale bi. Pëndëx meew du woon pëndëx. Meew la woon, ndox la woon. Léegi lan moo ko def pëndëx?
Lan moo ko def pëndëx?
Lan lañ ci def ba ndox mi wow ba doon pëndëx?
Lan moo xew? Leeral.
Aluminium.
Nga ne ma?
De l'aluminium mooy composant bi gën a majeur ci li jëlee meew ndox, fexe ba mu nekk liquide, ba mu nekk solide, nekk pëndëx. Aluminium gu bëri googu xale yi di naan, di ko nàmp ba nga juddoogule ba tey, kàkk lay def seen bopp yi. Xale yi léegi duñu dégg, mënuñu toog, mënuñu yem, dañuy gaaw a sonn, dañuy gaaw a bàyyi, dañuy gaaw a xaddi, seeni bët gaaw a fulu, seen digg ki oom gaaw a tàyyi. Donc y a énormément de programmes derrière tout ça. Suñu société bi xëy nu rek tey mu doon tey fii mu toll. Lii conséquence su 50 ans de politique de jeunesse bu échoué de Senghor Diouf la bu échoué. Moom la Ablaye Wade ak Macky Sall hérité, andiwul ci solution, moom la Jomaay tombeel. Donc buy taw kenn du fobeere, da ngay bàyyi ba mu sëwët nga dagg, wax ñëpp nañ dugg, nga soog a nettoyer. Loolu mooy nga dem ci service militaire, nga jël sa monnaie, nga wéeru ci sa pétrole ak ci sa or bi nga am, nga am souveraineté monétaire bu bees, nga teg programme pour réew mi, nga commencé ko ci télé yeeg rajo yi ak film yi ak ñi war a wax ak ñi warta wax. Nga jël xale yi jàng, surtout boo demee ay Twitter rek yooyu, di nga fa fekk ay intellectuels yu nga xamante ne, mais seen xalaat yépp ci saaga lañ koy yóbbu ak wax ju bon, parce que amuñu ay think tank, mooy laboratoire de pensée yu nga xamante ne dañ leen di dajale, dugal leen ci ay incubateur, ni leen xalaat leen, ñu fay leen, ñu sentir ni leen jàng amal na leen njëriñ. Te bis boo woowee jeunesse sénégalaise bi, ñenn ñi nga dugal leen ci ay laboratoire think tank, nga ni leen xalaat leen, ñu fay leen, boobaa dinañ la xalaatal ba xalaatal la société modèle. Am na fi, mais parfois politique bi daf ñuy dominer, ëpp ñu doole ba yóbbu nu fu nga xamante ni ci copie coller rek la ñuy nekk ak taf yëngal ak maslaa. Te loolu moo ñuy tardeel, moo ñu dugal ci lii ñu nekk nii yëpp tey, yaa Moussa. Donc solution bi noonu nga koy dérouler, man noonu laa ko gisee pour mën a yegg.
Léegi par rapport ak célébrité yi, par rapport ak sunu showbiz bi, nos artistes, nos influenceurs, par rapport ak proposition de loi bi ak phénomène bi nga xamante ne tey jii nii moo lëmbe réew mi, ci ñoom la gën a bëri ñu leen ci tudd, lan moo ci sa njàngat vite fait? Par
Bu nu demee jël ay agenda yi financé leen. Bu fekkee fii duñ leen mën a financer, parce que fii amuñu xaalis. Li ñu yor doyul, suñu direction yi, ministères yi amuñu xaalis di fay showbiz te lekk geeg naan gi ne fi. Léegi ñoom ñoo lay jox, ñoom buñ la joxee ñi la dérouleel ma sama programme. Ñoom seen programme guerre, yaa Moussa, dóori bal moo mujj ci guerre. Dóori bal, l'art de la guerre, Sun Tzu, boo ko jàngee di nga xam ni dóoru gel de dóoru bal moo mujjee ci gel, moo mujjee ci guerre.
Ci guerre. Bu fi tudd gel de, bu tax tuuti reetaan ñu waaye Arona wala koor gee la jàpp.
Dóorantey bal moo mujjee ci guerre.
Exactement, waaw.
Ku xool, ku xam l'art de la guerre de Sun Tzu. Dëkk bu ne dañuy xool fan la dooleem ne, ñu guerre ko foofu. Sénégal fan la dooleem ne? Sénégal lan mooy première puissance am? Jeunesse bi la. Ci biir jeunesse bi dafa amaat beneen puissance bu Sénégal am, mooy dignité ak valeur. Parce que ñun suñu socialisation, suñu aada dafa ànd ak suñu diine, bu nu am diine bu rafet. Léegi yow booy xeex ak Sénégal, front bi ngay def ak moom foofu nga koy fekk. Pour nga déstabiliser ko, nga affaiblir ko, mooy da ngay récupérer ndaw ñi, mais récupérer valeur bi. Léegi loolu boo koy def, ci culture ngay jaar, ci média ngay jaar, ci artistes yi li si ñu baal ma. Ci ñu ci bari ci foofu ngay jaar. Pour mën leen jox leen mission bi, ñoom ñu nekk ay vecteurs. Léegi nag après dañuy rendre plus vulnérable la société juvénile. Ci ay émissions yu mag, ñu jël ay présentateurs yu mag, ñu toog ak ay oustaz yu siiw. Ñu jël diine gi def ko léeboon lippoon.
Nga ne ma.
Nga naan ah oustaz, mu naan la waaw, nga ne ko laay kon de man de nangam sangam la, kii seetaan day am fit. Parce que danaan ko Yàlla nee na, waaye boo baaloo mu baal la nangam sangam. Pendant 5 ans ñi ngi pervertir diine gi ci ay émissions yi am weeru koor.
Waaw, foofu doo ci def taxaw seetlu.
Ëpp na 5 ans, pendant 10 ans.
Dañ ma koy yóbbante, ñu bëri di ko ñaawlu, peut-être amuñu fu ñu ko waxee. Nee nañ diine bi ngalawaay, moo xam ustaas yi, moo xam prêcheurs yi, bu ñuy def seeni sermon, bu ñuy def seeni théâtre, bu ñuy def seeni sketch, ngala nañ jox diine bi akam. Diine gi du fooykaay, Ndax souvent illustration gi ñuy jël ci diine gi di ko foowee dee tax vraiment benn crédibilité wala benn respect bi ñenn ñi war a ëmbal tey jii sunu ngëm gi dafay xaw a des. Arona, loolu sa taxaw seetlu, surtout weeru koor gi.
Programme la, yaa Moussa. Fii amul dara lu anodin, amul dara lu hasard. Le hasard n'existe pas dans la vie. Il y a que des rendez-vous imprévus qui existent. Dan lay xool yow réew mi, réew mu ne dañuy xool fu sa doole ne. Sénégal xam na ni doole mi ngi ci valeur, sur sa psychologie humaine, sur sa socialisation qui date de 1236, de Soundiata Keita, en passant par l'université Pire.
La charte de Kurukan Fuga.
Oui.
Bu dee Sunjata.
De Soundiata, la charte Mandé de Kurukan Fuga.
ñu jàll Pire.
Ñu xam ne ñii, ils ont une socialisation forte.
Ah oui.
Ba pare ñu def une résistance culturelle, réussir ko. Maodo Malick Sy, Limamou Laye, Cheikh Ahmadou Bamba.
Radiyallahu anhum.
Ñu ne ñii, boo leen bëggee daaneel, doo leen dóori bal, doo leen defi leen, da nga leen di fekk ci li ne nga teggi leen ci. Loolu la Bamba ak Maodo xamoon, moo taxoon ñu tegoon ay daara ak ay daayira. Sénégal mooy seul pays dans le monde, yaa Moussa, bu am plus de 96% de musulmans, ba pare le pays n'est pas arabisé. Le Sénégal n'est pas arabisé. Et pourtant il y a 96% de musulmans. Pays yi am nombre boobu yëpp arabisé nañ, mooy seen langue ay arabe la, seen école arabe la ñuy jàng, alphabet arabe la ñuy utiliser, seen comportement ak seen solin arabe la. Ñun, on a une société wolofolisée, séeréerisée wala polarisée. Même ba si sunu sëriñ soosu noonu buñ doon jàngal sax ci wolof beeg yooyu lañ doon jaar. Loolu daf leen échappé, daf leen rëcc. Loolu mënuñu ci dara. Maodo ko liggéey ak Limaamu Laay ak Bamba, rëcc na leen. Léegi valeur la ñuy indi. Dañuy indi internet, indi télé, indi film, jaar ci culture, parce que xam na ni la culture africaine est forte et que l'Afrique a besoin d'une révolution culturelle pour jóge ci lii mu ne. Léegi ci loolu dañuy xool yow sunu diine bi nga xamante ni rafet gi mu rafet. Sunu maam Alaaji Malick moo indi tàndarma ak ay tàngala ki ay guro ci takk.
Borom xilaas.
Génnee ko ci jàkk yi, nit ñi di gis ndax mu rafet, ñu siiwal ko, woo mbokk yépp ñu ñëw ñu joxalante.
Nourou Abdallah.
Loolu rafet ba ñu bari di daw loolu. Léegi ci loolu ngay jaar nga dagg ko. Da ngay jël ñi nga gëm ci diine ak ci yenn comportement yi, nga roof leen alal, roof leen benn comportement, récupérer leen, dugal leen ñoom ci seeni école, ñoom formaté leen, bàyyiwaat leen ci biir société, mu nekk benn pomme de terre bu nëb ci biir saaku bi. Bu ay weeru koor jotee, mu xam ne ñëpp ci focus ci diine la ñuy def, ñu teg ay émissions yi nga xamante ni teesante, gënalante, wujjee ak kujjee ak saagante ak xëccoo ak rayante diggante Maodo ak Bamba, teg ay présentateur, teg ay ustaas yu nu nawloowul, ñuy wax lu dul xam-xam, berne nit ñi, jël diine gi yombal ko, jël chrétien yépp ni Yàlla nee na bu ngeen demee safara ngeen jëm. Xam nga loolu yeefin na la chaque jour ñu wax ko naan amoo droit sax ñaanal ko, Yàlla bindu ko fenn. Daa di yee fitna gu doy waar, yëngal xol yi, xol yi créer ay vortex yu négatif, dëkk bi nekk ci onde bu négatif. Onde yu négatif yooyu jàpp population bi ba koo ci gis muy xoolee moroom fin de séance. Moo tax saagante beeg xastante beeg wax ju ñaaw ji ak ñàkk teggin gi bari ci réew mi. Foofu la ñuy jaar dindi liy imaan ak yaqin ci ñun, dindi liy ixsaan ci ñun, ba bu la bàyyee xott ngay doon, dootoo am touché, ay yëg-yëg dootul nekkati ci yow. Ngay dégg sax ñu naan Sénégalais yi léegi comme ñag yi dañuy xeex di jam di def lu ne, te bu njëkk jomboon nañ lii, daawul woon gis lii nangam sangam. Ils sont en train de préparer un nouveau type. Il faut aller vite les empêcher de franchir ce mur que Bamba, Maodo et autres ont fait pour nous. C'est un héritage qu'il faut conserver.
Macha Allah, macha Allah. Arona, doyalu ma, bëgguma laa dagg, waaye nag dafa am yeneen tomb yu ñuy xaar. Mbokk yi, yéen ñuy doog a dabee ci décryptage Arona Niang, mais version Ramadan. Arona, donc pour résumer, Ousmane Sonko daal mi ngi leen di xamal ne la peine sanctionnant l'acte contre nature sera d'au moins 5 ans. Il n'est donc pas nécessaire de criminaliser. Loolu Ousmane Sonko wax na ko. Waaye tamit ceux qui dénoncent sans en apporter la preuve seront punis d'une peine d'amende, d'emprisonnement de 2 à 5 ans. Loolu tamit leeral na ko. Mais pour terminer, Mame Matar Gueye Jamra ak niñ ko tuddee woon ci mbir mii, Sénégal 7 amoon nañ chance.